Ba tey rek xam naa mbokk yi ñu ñëw ci suratul Quraysh ci dernier virage bi. Waaw, ci dernier virage bi. Loolu moo tax ci dernier virage bi muy durusun wa ibrun min surati Quraysh, maanaam leçon yi nga xam ne la saar wi tënk ak waare yi nga xam ne moom la saar wi tënk. Soo jëlee saar wi di nga gis ni Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla defal na ko tawféex ci diggam ak kufaaru Quraysh yi, muy benn. Ñaareel ba mooy fàttali gi borom bi fàttali Quraysh xéewal yu rëy yu bari yi mu leen defal. Xéewal yooyu yan la? Alif, ba, jiim, deel. Xéewal yi ci alif nga ne alagal leen seen noon, noon bii di Abraham ba mu dugg see Màkka fas yéene leen a toroxal, ka taxaw défendre leen mooy borom bi subhanahu wa ta'ala, la xayru, du keneen, moom la. Dégg nga ñëw ci baa, baa lu fa nekk nga ne xéewali suñu borom, xéewal gi nga xam ne moom la jagleel Màkka ci lan ñuy mën a dem saam, ñuy dem saam, ñoom waa Màkka di dem saam ci kaaraange Yàlla, kenn du leen dogale, ñëpp ormal leen. Ñuy dem Yaman ci sitaa bi, kenn du leen dogale, ñu ànd ak kaaraange suñu borom, ñëpp ormal leen. Kooku ñaareelu xéewal la. Mais ñetteelu xéewal bi nag nga ni ñetteelu xéewal bi mooy al amn, kaaraange général boo xam ne moom la leen borom bi defalal ci lan mbooleem dëkk yi leen wër yilif nañ leen, dégg nga, coloniser nañ leen, mais moom Màkka kenn coloniser wu ko. Na loolu ci xéewal yi la. Moo tax romb nañ démb aaya ba yataqattafu naasu. Mais xéewal bi ci deel mooy lan? Mooy kaaba gi nga xam ne ni ñépp, dégg nga, ñoo ko bëggoon, ñoo ko bëgg, ñoo koy jublu it, ñëpp ko bëgg, ñëpp koy jublu. Yàlla jël ko jox leen ko ñoom waa Quraysh walis yeneen arab yi, dégg nga, xañ ko yeneen arab yi leen xam ne ñoo leen wër, jël teraanga googu jox leen. Kon ñeenti teraanga ngoog yoo xam ne bu ci nekk jaadu woon na sur Quraysh jaamu Yàlla bañ koo bokkaale. Kon soo jëlee tomb di nga gis ne Yàllaa ngi feeñal kàttanam ci settantal gi nga xam ne nii moom lay settantal mbindeefam yi ak songu ay noonam, duma yi mi dumoom noonam. Looloo tax suñu imam, imaamuna imam Malik wax ne daal jamono xismaani, jamono daal ñaari parti rek la. Ñu ne ko ban ak ban? Mi ne chita ak shayf. Waa imam Malik te nee na wal asaxu noonu nag, loolu wal asaxu nag looloo gën a wér, ndax li anna Allaha taala qasama zamanu xismayni, Yàlla ñaari xaaj la def jamono, walam yaj'al lahuma salisan, muy sitaaw di nisfu sana bi ak sayfu di nisfu al aqar. Sitaa bi mooy genn wàll année bi, muy 6 mois yu jëkk yi, sayfu bi moom mooy genn wàll bu mujj bi. Dëgg la nag, soo demee ci téere ba ndeysaan di nga jàng mu defal la ko ñeenti xaaj, mooy ulamaul miqaat, ñoo la ñuy tuddee ulamaul miqaat. Dinañ ko def ñeenti xaaj. Ñu ñëw ci ñeenti mu ne ulamaul miqaat mooy ñuy ngeen tuddee si kii yi astronome yeeg ñooñu nga xam ne ñooy seetu mbiru weer weeg ak biddiw yeeg yooyu. Fa awwalu rabiu min fabrair laylatu yahin bil xisaabi sha'ir muqaddamul faraghayni qul manzila manzilatu. Ndeysaan, mu ni bi ñeenti xaaj yooyu ñu ko def, bi ci jëkk bi ban la? Nga ne rabia, mooy weeru lolli di weeru gàmm ak yooyu. Rabia boobu nag nga ne mu ne mi ngi am ci février, fa moo tax mu ne fabrair muy février bii nu génn. Dégg nga, dafa am moom ci ay biddiw boppam, kooku duñ ci taxaw, dañuy romb rek, dañuy junju dem. Dégg nga, ñaareel bi mooy wa yawmu yazin lil masiifi tasbitu, mooy masif, mooy sayfu bii nu doon jàng léegi nii. Yazin bi ngay gis nii konte la, te mooy 17 ci weeru mai, 17 ci weeru mai fa lay tàmbali moom sayfu bi ñu doon jàng. Boo xoolee ay manazilam allati takunu fi asamsu juróom-ñaar lañu, yi nga xam ne jant bi ci ñoom lay nekk juróom-ñaar lañu. Ba ca njëkk nag mooy qaata, dégg nga, waaye ba mujj ci juru ci yooyu mooy xursaan. Foofu jant bi lu mu néew néew dana fa sax 13 jours, 13 ci biddiw yooyu noonu, dégg nga, noonu, dégg nga, waaw, 13 jours la fay sax. Moo tax bu dee bu njëkk ba mu ne la yaxin muy 15, dégg nga, yaxin mooy 15 jours ci 15 novembre, 15 février ci la rabia di commencé. Mais mois de mai bi nag le 17 mai ci la kii di commencé sayfu bi ñu romboon sànq. Kon gis ngeen di seesu saar bi ni mu scientifique moom saar bi. Ñetteel bi ban la? Mi ne sumal xarifu yazin min uxsata lahu manzilatu sarfa, dégg nga, xarif moo ci topp, moom it 17e ba ci weeru août lay tàmbali, muy première manazilam bi nga xam ne nii moo tudd première manzilam moo tudd sarf, mais dernière manzilam mooy xalbu. Manzila mooy fi yoon yi nga xam ni wàccuwaay yi nga xam ne fa la jant bi di nekk ak lu mu fay sax. Bu mujj bi was sita yow, allahu akbar, tur la, konte la comme ni Maodoy def, dégg nga, taa in nag yooyu. Nuwambiri wa sawlatan lahu xakaw, muy sitaa bi nag moo mujj, mu ne ani anna awwala sitai huwa yawmu 16, mooy 16 ci 16 novembre. Foo ko gisee rek fa la kii bay déparé. Moo tax première manazilam mooy assawla, dernière manazilam mooy chambre, dégg nga, al aqbiya. Kon gaa yi mu ngi noonu, gis nga, kon alquran tuutiwul, gis nga xeeti xam-xam yi mu dëxëñ. Waaye nag ñun jullit ñoo deful nanguwut a def effort, ñoo nanguwut a def effort, dégg nga. Kon nag ñu ñëw ci suuratu Quraysh, ci saar wi nag léegi tekki bi ci wolof ñu jéem ko tënk incha allah ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Nee na bismillahi rahmani rahim li ilaafi Quraysh. Am na sax ñoo xam ne dañ naan fal yaabudu, na jaamu rabba haazal bayt, boroom néeg nañu jaamu, fal yaabudu jaamu leen rabba haazal bayt laa wax, boroom néeg bii, boroom néeg boobu allazi mooy ki nga xam ne at'amahum moo leen di leel min juu'in ci jamonoy xiif, wa amanahum moo yor seen kaaraange min xawfin ci jamonoy ragal. Lu tax? Li ilaafi qurayshin, baaxoo gi Quraysh baaxoo, ilaafihim seenu baaxoo rixlata chitaa'i di laxas ci jamonoy chita wa shayfi ak mbooya.